Mënul yombee noonu. Moom toog na presque 5 jours si sama xalaat. Waxul, deful dara, ànd ak sérénité. Bi mu defee conférence, dafa li mu wax it xel daf ko nangu. Xam nga, bu ñu jàpp ni nit ñi dañoo àndul ak seen xel, réew mi ñu am xel ñoo fi nekk, ñu am gis-gis ñoo fi nekk. Nit doo ñëw rek comme li ñu ko wax, moom am na malaan kiiraay. Pourquoi rek ñoom ñu def plainte rek ne moom na wuyu ji? Te dëkk bi am na yoon, nañ ko jaarale fi yoon fi yoor war a dem. Mooy nañ ko yóbbu comme assemblée, comme ni mu ko waxee woon. Defe naa moo ëppoon jàmm te ñoom xam nañ ko. Mais moo tax luñ ko def te enquête yi fan la jógee? Du commandant Mbeng ñu koy saluer. Mu def lu am solo, muy ni mu doxalee procédure bi. Te procédure bi ni mu ko doxalee yëpp mooy lu ñëpp dañ ko rafetlu. Mais nag tamit defe naa ne am na yu fi senn ci ay PV woon ne xale bi li muy wax xel nanguwu ko. Ñun duñu ay bàyyi ma. Ñun xel nit njaay lañ, dañ am xel di xalaat.
Mais Diagne Solution, est-ce que mooy sa beneen tur bi ñu lay woowee la. Mais est-ce que PV yooyu tamit wóor la na ni liñ ci tënk wala du dañ cee am yu ñu laf wala ba ñu mën ci sukkandiku bëgg a àtte goo xam ni xaajagul jot?
Mais sukkandiku bi leer na.
Lever immunité parlementaire.
Déedéet, sukkandiku bi leer na.
Ko mën na am wala mënul am.
Non, sukkandiku bi leer na. Xanaa lu mu bon bon lan lañ wax? Dañ ne viol. Ne ñaata? Trois wala quatre fois. Du loolu lañ wax. Te viol fu ñu ko njëkk a xamee mooy ci ni ko nit ñi doon gisee, koo xam ne dafa am doole, muy papa wala nijaay wala kenn koo xam ne mun nga téye sa jarbaat di ko def yenn yi te du mën a wax, parce que bu waxee dina am lu ko loo ko mën a def. Mais ki nga xam ne da nga koy violer, ñëw benn yoon violer ko, ñëpp moo waxul dara, waxu ko ay mbokkam, waxu ko kenn, mu demaat nga ñëwaat nga violé waat ko, te ba léegi de ba nga koy violé da ngay indi ay pistolet. Ousmane Sonko, ku ko gis xam ne kooku xamul sa nu ñu tiiree fi pistolet, kooku xamul sa nu ñu tiiree pistolet, parce que ku ko gis ci charisme ak doxalinam ak ni mu mel, moom mi bu nekkoon Ousmane Sonko, Ousmane Sonko bu ne woon nii rek ñu xam ne lépp dëgg la. Xam nga lu ñu ne nii, moom ci élégance am rek, defe naa ne nit ñi ñooy daw toppi ko, mais du daw toppi nit. Ba pare ki ñu ko toppeel mooy kan? Adja Sarr. Xoolal kan moo gis Adja Sarr, xool ngeen ni Adja Sarr mel. Adja Sarr. Ah, amul lenn lu extraordinaire, amul lu extraordinaire ba mu jaral nit di ci wax lu ñaaw wala di ci xalaate jaaw ba pare te mu jëm ci président Ousmane Sonko. Li gis nga loolu yëpp ñuy def mooy luñ ko xenal la te lu ñu bëggoon pour jaare ko.
Donc dañ ko fexeel.
Lu ñu fexe la.
Ok.
Lu ñu fexe la.
Gabriel Kane bi muy wax, maa ngi lay gis surtout ba mu yeggee ndax gis ngeen Adja Sarr mi. Yow justement sa xët yi nga bind ca Adja Sarr moomu la jëm, dafa mel ni da nga jàpp ni amul bàjjen.